إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mu taaba sunu darsu dimanche, ñu ngi jël si di leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom bi Yàlla subhaanahu wa taala mu def sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu ngi leen di ndokkeel it ci weer yi, waaye di leen ndokkeel itam ci fan yu barkeel yi nga xam ne moom la ñu tàbbi, muy fukki fan yu mujj ci weeru koor. Fukki fan yu mujj ci weeru koor mooy fan yi nga xam ne borom bi Yàlla subhaanahu wa taala nee na dana ci goreel ay jaam yu bare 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 yoo xam ne dañu waroon dem safara. Nu ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na Yàlla may nu kattan ba ñu yeggale ko te mu nangul nu ko. Mbokk yi, ndexañtee fi Ramadan yépp, weer wi li ci Yàlla dale lépp ak li muy fay ci weer wi yépp, bis bu nekk jant bu so da koy boole ci fukki fan yi. Waaye buñ àggee ci laylatul xadar nag mu fulaat ko, boolewaat ko, fay ko, dajalewaat ko ci benn guddi googu. Kon ay fan la yu barkeel, fan yoo xam ne ëpp naa sàggane ci mbaax ak topp Yàlla ak lépp lu doomu aadama rek ci baax rek na ko yokk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi nettali nañ ne bu weeru koor masaan toll foofu da daan gën a feddali laxasaayam, yokk mbaaxam akuk tabam ak jaamu Yàlla ak njàngam alquran, ndax nee nañu sax ci fan yooyu ci la Jibril da ñëw mu réviser ak moom alquranul karim, téere Yàlla bi. Waaye fukk fan yooyu itam ci la laylatul xadar nekk. Guddi gi borom bi subhaanahu wa taala wax nu ci alquran ñetti yoon ne laylatul xadar xayrun min alfi shahrin, moo gën junniy weer di 83 at. Loolu ak dund la. Bu ne moo gën junniy weer, moo gën 83 at, tekkiwul ne 83 at yoo xam ne rek ay bëccëg guddi la yoo xam ne yu ordinaire la, waaye yuñ jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu Yàlla nangu, loolu lay tollool. Mu ne nag tolloowuñ, waaye nag xayrun, genn guddi gi moo gën loolu. Mbokk yi, genn guddi gu gën loolu de, ku ko xam wala nga mën koo làmb, jar na lu nekk, waaye jar na énergie mu nekk nga dépensé ko pour daj ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ne woon na laylatul xadr mu ci biir weeru koor, daan ko làmb ci fukki fan yu njëkk yi. Jibril dikk ne ko sa borom Yàlla nee na li ngay làmb mi ngi ci sa kanam. Nee na mu dellu kër ga, waxasuwaat, ñëwaat ci jàkk ji, fas yéene fanaan fukki fan yi nga xam ne leex di kaaf mu ngi ci digg bi. Jibril dikkaat ne ko sa borom Yàlla nee na li ngay làmb, li ngay seet mu ngi ci sa kanam, yëg seegut. Nee na mu dellusiwaat kër ga, waaye nee na fukki fan yu mujj yi nag ba mu dellusee ba commencé dem leex di kaaf wan gannaaw këram, di fanaan ci jàkk ji, dafa yendu ngir rek di làmb laylatul xadar. Nee na won nañ ko fan la laylatul xadar toll ci biir fukki fan yooyu, waaye nee na mu dikk ca ba ca suba sa, bëgg koo wax saxaaba yi, bëgg koo wax xeet wi, baaxee leen ko. Waaye am benn histoire bu mag bu daanu si ci kawam këram, mu war ko àtte. Xaj na la ci Yàlla nangu namm pour won ñu ne yonent bi doomu aadama la. Waaye nee na ba yëf ya seddee, ba mu arrangé histoire ba yëf ya sedd, nee na mooy damaa dikkoon pour wax leen laylatul xadar fu mu toll ci fukki fan ñu mujj yi, waaye sama borom dama ko fàtteloowaat, ndax wonoon nañ ma ko waaye fàtteloowaat nañ ma ko. Waaye nag fal tamisuha fil ashril awaaxir, lu mënti xew na ngeen ko làmb ci fukki fan yu mujj yi, waaye nag na ngeen ko làmb itam ci fan yi nga xam ne dañoo tool. Borom xam-xam yu bari nag ne Yàlla borom subhaanahu wa taala baatu laylatul xadr tudd na ko ñetti yoon ci alquran, ci saar wi: inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri. Kon ñetti yoon yooyu mu ko tudd, kon tool na. Ñu ne kon nañ ko xool ci fan yu tool yi. Ñu ne fan yu tool yi ñu xool boo déchiffré itam laylatul xadr dala jox 27. Ñu ne kon guddi 27. Waaye loolu yépp rek kon fépp fu fi tool rek muy 21, 23, 25, 27 ba 29, fu mu ci rek loo man daan ko def rek na nga ko yokk. Waaye nag bu mu tax mukk itam na nga teggi sa tànk wala nga tekki sa laxasaay wala nga yolmal wala nga neenal genn guddi ci fukki fan yooyu nga xam ne moo teru nii. Mbokk yi, kon fan yu barkeel ngoog, fan yu bëri ay ngëneel ngoog, fan yu bëri ay njariñ ngoog. Mu ne guddi googi Seydina Jibril, suñ boroom Yàlla ak ñuy wax Jibril ak kàttanam, force bi mu am, laaf yi mu ko jox, dana jiite ay malayka yu bari guddi googu ci cortège bu mag. Waaye nee na 600 laaf Wala 700 laaf yi mu am du ko firiyendoo mukk lu may ci guddi laylatul xadar. Mu ne malaaka yi mu ànd yépp nag seen borom yàlla ngi leen délégué fépp fu jaam nekk di ko woo wala nga di ko ñaan wala nga di ko topp, dañu wàcc ci yow yërmande, dañu wàcc ci yow jàmm, dañu wàcc ci yow xéewal. Mu ne guddi googu itam min kulli amrin, malaaka yu yàlla ngi leen jox ñuy bind fiihaa yufarraqu kulli amrin hakimin, lépp lépp lu yàlla di dogal ci ko suuf ak ci jaam ñi rek guddi googu lees koy dogal. Kon guddi googu ëpp naa tëdd di nelaw. Wërsëg yi, dund gi, ñi war a gudd fan, ñi war a wuy seen boroom ci at mi, ñépp cees koy dogal. Kon nag jullit bi war na jamono boobu fekk ko muy déyaale ak boroom di ko ñaan dogal yooyu yàlla walbatil ko ko lépp lu ci dib safaan yàlla defal ko ko muy yiw. Min kulli amrin, moo tax bëri na ko xam ne da ngeen ànd ngeen génn weeru koor rek nga gis ko mu raw la. Mu ne boo seetloo rek am na lu mu def te laylatul xadar wala am na moom taxawee woon ci fukki fan yooyu, yow noo ne foo neenal. Bu ko defee kon góorgóorlu ci baax a baax a baax, ku mën a fajal nit xaajo, ku mën a jàng alquran, ku mën a bëri looy zikkar, ku mën a bëri looy sarxe, yokk ko ci fan yooyu, fan yu barkeel yooyu. Alquran nag di ko jàng ak di ko déglu, doonte da nga koy jullee sax. Boroom xam-xam yi wàllu science nee ñu bokk na ci liy màbb ak écrasé di tas cellules yi nga xam ne dañuy dooleel feebar boobu ñuy wax cancer ci yaramu doomu aadama, cellule cancéreuse yi ci yaramu doomu aadama. Mu ne alxuraan di koy déglu ak di ko jàng, mu ne bokk na ci li leen di écrasé, di leen tas, waaye di leen néewal doole. Malaaka yi dañoo soxla woon di laaj ngëneelul alquran, waaye yàlla xër lool pour yàlla jox leen ko, waaye yàlla joxul leen ko, doomu aadama la ko séddee. Waaye malaaka yi nag ñu xër lool ñoom itam ci di déglu alquran. Abu Dharr al-Ghifari saxaabi nee na ñun de weeru koor daana génn suñ kër jamono xëdd jëm ci jàkka lu jiitu ñuy salaatu, mu ne waaye du ma romb génn kër ci fajar gi wala ci njël gi lu may maa ngi dégg ku fay jàng alquran. Borom yàlla nañ wa quran al fajri, ngeen xër na ngeen waggar ci alquran yi fajar. Alquran baax na waxtu wu nekk. Mooy wa quran al fajri inna quran al fajri kaana mashhuda. Alquran yi fajar lu mu gàtt gàtt ak lu mu néew néew rek, nee na bés penc dafay dikk di plaidel waaye di seede jaam boobu nga xam ne daf ko daan jàng wala mu koy déglu. Ibnul Xayim rahimahullah nee na mësuma gis, gisula boog gisuma dara loo xam ne mën na garder yaramu doomu aadama ci jàngoro wala ci lu ko mën a faagaagal wala ci lu ko mën a yàq yaramu doomu aadama, man koo garanti itam ak texe, mën a dundal ruuxam ci li ruux wala war a dundee. Yaram ak biir doomu aadama ak bakkan nang leen alimenté ñam, lekk ak naan. Mu ne waaye ruux nag leer lay dundee. Mu ne gisuma lu mën a dundalee ruux, mën a wattu yaramu doomu aadama, man koo garanti ak texe, mën a suuxat xelam lu ëpp ni ko alquran ma ne. Ñu ne ko ci naka? Mu ne fi idamati nazar, donte da ngay xool alquran sax di wëlbati faas yi te xamoo li mu wax, wala xam nga li nga wax waaye mënu la tudd baat yi, wala nga mën ko boole yëpp. Mu ne ko nag fa taallaq bihi tajidil baraka, ngar la waaye alquran na ngeen ci moy, ndax barke yëpp suñu borom yàlla mi ngi ko ci dëxëñ. Saxaaba yi daan wax naan insagalna bil quran, ñun dey alquran dañ ko jëfoon ab dog, di ko jàng, di ko nafar, di ko jàngalante suñu biir. Mu ne loolu tax nag fa xamarana al barakatu wal xayraat, ne moo tax suñu jamono barke ak yiw ak mbaax lépp fa wasaaroo woon, dara jeexut fa woon. Maam Cheikh al Xadim radiallahu anhu ak alquran, mu neen kalaamun xadimun, alquran li ko ci jaaxal mooy wax la ju yàgg, ndax wax joo xam ne am na 14 siècle, 1000 at ak 400 at bi ko yàlla wàcceeg léegi. Mu ne waaye laa yemal lu li ko ci jaaxal mooy du tàyyi te du yokkat, doo doyal. Kan mu ne samaahu, ki nga xam ne mën na koo jàng wala ki ko mënta jàng te dégg ku ko mën a jàng di ko jàng, kenn du ci doyal. Ngoog alquran fu ñu ko jàngee gannaaw 1000 at suñ doon yàlla tey ak 400 at, alquran di gën a neex, di suuxat xol, waaye di génne ronxañ, waaye di leeral dënn. Mu ne tanazzaha alquran mi ngi wàcc an qawlin Ay indi wax wa fi'lin ak jëf wa niya ak yéene. Mu ne bihi artaji wala bihi axtami min kulli daa in wa nuruhu, ci lay làqu, ci lay saafaru min kulli daa in tawat ju ma mën a yëg man xaadim. Wa nuruhu, mu ne leeru alquran dalilun lumière la boo xam ne moom laay niitee añ da jax lii su ma doxee ci lëndëm wa xayrati wala ci ngëlëmte, moomay éduqué, mooy éducateur. Mu ne kitaabun alquran moomu téere la boo xam ne wax la joo xam ne bihi narju min Allahi rahmatan, ku bu ma yaakaare yërmande Yàlla ci moom laa koy jaaree. Wanan ju bihi dunya, ci laay mucc àdduna ak alaxira minal karbi ci njàqare. Kon alquran ngoog. Boo xoolee ci biir weeru koor wi rek, am na benn ndaw pakistanais dafa jàng alquran ci kanam mbooloo julli taraweex, julli naafila. Dañ ne ndaw bu masurul warul jiite julli farata ay mu kàllaf, waaye bu dee ndaw nag te man alquran mën na jiite julli naafila. Mu julli ko alquran di rafet lool, imaam masjid annabawi ca Madina Munawwara gis ko, di yéemu ci njàng mi, daal di koy invité umra, jox ko ñetti billet moom ak ñaari waajuram, ñu dem Madina al Munawwara def seen umra ziyaara, mu jox ko cadeau sa jaada ba ñuy dal ca mihrabu jumaa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu de alquran rek moo ko mën a may ñaari waajur yooyu ci seen doom jooju, waaye mi ngi leen ko maye itam ci xormay weeru koor. Naka noonu itam weeru koor daal nañu yëg ne weeru dolliku la, weeru yokku la ci way gëm yi. Fukki fan yu mujj itam fani ful ak pay la ak yoolu. Noonu ñu wax ci alquran léegi nag, nga xam ne moom ay caaxaan ak i neen li muy yàgg lépp 1400, waaye ay caaxaan du ko jaar fenn. Moo tax góor ga mu génn ñu ne ko asamaan si lu tax mu mën a setee ni wecc taxul dara, mu ne ndax foofa doomu aadama dañ faa dëkkut. Waaye alquran itam kaaraange suñu borom Yàlla daf caa génnut, waaye loxol suñu borom Yàlla aku càmmam moo ko wattu. Kon nag ñu ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala mu yokk ñu ay pay ci topp gi, ci ñuy jàng alquran ak sarxe ak ñuy góorgóorlu ci xaajo doomu aadama yi, waaye ci bépp baax baax ci topp Yàlla. Naka noonu itam ñi nga xam ne ñu ngi man di dogal ay woorkat ci jàkk yi ak ci kër yi. Ñu sallallahu alayhi waxoon na ko, mu ne foofu rek laa gis koo xam ne da nga woor ba ngoon nga am lu toll ni sa mbokk li mu am ci pay ci kooram, mu ne mooy ki nga xam ne dafa dogal aji woor. Saxaaba yi ne ko loolu nag ñun ñëpp mënuñ ko, mu ne loolu nag ñi ko Yàlla jagaleel mooy ñi nga xam ne ñoo ko man. Bu ko defee kon loolu buñ ci xeeb dara. Mu ne wax mu ne sallallahu alayhi wa sallam itam naan nu aksir min xisaalin arbaa, da ngeen góorgóorlu ci ñeet, fexe leen ba gërëm loo seen borom Yàlla ci baati seede yi, waaye bari lu ngeen di jéggalu, waaye di ñaan Yàlla aljanna te musu ci moom ci sawara. Waxoon nañ nit ne doomu aadama bu moomoon magasin yi wala ñu jox ko caabi yi dana joxe ba yàgg mu téye loxoom, waaye Yàlla mi nga xam ne moom magasin bi asamaan ak suuf fees na dell te li ci nekk doyewu ko dara, da koy joxe rek. Kon nañ ko koy laaj di ko koy ñaan. Kon ay fan wala ab traite wala ceebu wàcc na, lu waay mën na ko ji ci fukki fan yi. Bu defee kon xam naa ngir gën a wax rek njëriñ yi nga xam ne weeru koor wala fan yi Laylatul xadr war na ko bàyyi fi noonu. Bokk na ca yéen sallallahu alayhi wasallam doon wax naan na ngeen góorgóorlu jëf yu baax yi ngeen di def yépp ci weer wi ak bitti weer wi, profité leen ci juróom-ñaar yoo xam ne ñu ngi ñëw te faaw ñu dal leen, ñu ngi leen di dàq. Ñu ne juróom-ñaar yooyu mu ne lu ngeen fi xaar lu may képp ku dund rek yaa ngi xaar ñàkk dikkal la, ñàkk goo xam ne bu dalay sa kaw ñi nga xamoon ak ñi la xamoon wala ñi nga jege woon ñëpp rek dañ la fàtte. Kon ñaan ci Yàlla musal mbokk yi. Mu ne aw ghinan mutqiyan, wala Yàlla jox la am koom, alal joo xam ne amuloo ko ci wërsëg, waaye wërsëgu yóbbu la ca wërsëgu xaaruna nga xëy rek daal di beew, ñaan ci Yàlla musal. Aw maradan mufsidan, wala feebar boo xam ne day dikk jàpp sa cër yi, faagaagal ko, lompañal ko, yàq ko, te loolu mi ngi lëmbe ci jamono, Yàlla musal nu ci. Mu ne aw haraman mufannidan, wala màgget goo xam ne dañ lay weer ak a weri. Sëñ Cheikh daan wax naan ku ci tollu da ngay xumb, loolu itam mi ngi ñëw te mi ngi ci jamono ji lëmbe. Mu ne aw mawtan mujahizan, wala deegu bette, xëy xëy rek ñu ne moom day jaar na fi biig wala fi la yendu. Awi dajjal, mu ne wala dajjal mi nga xam ne àdduna ngi koy xaar, muy ku bon, te mooy fa charru ghaibin yuntazar.
Ku absenté, koo xam ne ñu ngi koy xaar di séentu mu ñëw ci mujj jamono, mu ne kooku ci yées. Ba ko juróom-ñaareel nag mu ne awi saa wala bis penc. Mu ne kooku nag adha moo gën a doon njuuma, wa amarte moo gën a raglu. Mu ne juróom-ñaar yi lépp lu ngeen di def ci lu baax jañe leen ko juróom-ñaar yi, fexe leen ba bu juróom-ñaar yi ñëwee seen baax baax yi ngeen def faagaagal yi écrasé leen ba Yàlla musal leen ci, Yàlla ci Yàlla boole musal. Mu ne nag koor objectif bi moo ñu ragal Yàlla ak jub gannaaw koor gi. Ku woor ba génn ci weeru koor jubuloo ragaloo Yàlla sa dolli ko woo ci wàllu Yàlla gën a jege Yàlla, na nga yëg ne wooroo woon. Man sax daan ko naan faruba saimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Mu ne bëri na ku woorandoog nit ñi ba génn ci koor gi, mu ne ci jëlee woo ci lu may xiif ak mar, loolu Yàlla ci Yàlla musal. Yàlla bu suñ koor di xiif ak mar rek. Mu ne itam seytaan mi ngi taxaw di xaar weeru koor jeex ngir mu delloo doomu aadama ci càggante gam nekkoon. Kon nag yow it fagarul, yow it te yeewu. Mu ne képp koo xam ne ci weeru koor rek nga daan jaamu Yàlla moom day romb, waaye Yàlla mi nga xam ne moom lañu jaam moom day des, waaye jaamu Yàlla day des continue doon farata ci ab jaam. Kon nag nañ góorgóorlu ci fukki fan yooyu, xam ne képp ku ko làmbu ba daj ci Laylatul xadar ci tur Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Imaam Shafii nee na nag méttiwut, jafewut, laysa al ibra faqat bil ibada bal bi xuduril xalbi wal xusuu. Conscient la, xol bu toroxlul Yàlla rek mën ngaa daj Laylatul xadar ak noo ko mën a dajee. Dogali at mi itam waxoon naa ko ci gannaaw léegi, ci lañ koy bind. Dogal bu war a wàcc ci jaam ci Laylatul xadar lañ koy bind. Mu ne bëri na koo xam ne kon ma nga woor wala mu woorandoog ñun at mi passé waaye ren, wala mu umandoog ñun waaye ak si Laylatul xadar fekk ko fi, wala weeru koor yi du ko fi fekk. Mooy dogal yooyu nag ngir jàng ko, waaye ngir wëlbati ko, ngir soppi ko, Laylatul xadar rek moo ci man saafara. Ndax fiha yufraqu kullu amrin hakimin, ko borom bi waxee min kulli amrin. Man aasha ala taa, kon ku dund ci topp Yàlla, Yàlla mën na laa dimbali ba booy faatu nga faatu ci topp Yàlla, ba booy dekkit tekk ci topp Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon daal weeru Ramadan warul nekk rek point boo xam ne dafay jaar jàll comme ni woor ngay woor rek naan ni ko wax kat waxee woon, gis naa ni def may def man, waaye dafa war a nekk point boo xam ne dafa war a soppi ci sa dund. Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla ci période yëpp, bañ a dem rek ci di ko jaamu ci weeru koor rek. Weeru koor day continuer, day jàll, waaye topp Yàlla day continuer moom di des. Jàng alquran bu weeru koor jàllee, donte ñaari safa, ñaari faas wala benn xisib, na ko weeru koor bi bàyyee ci yow. Na nga góorgóorlu itam gannaaw tàkkusaan ak waxtu wu nekk, weeru koor ni nga daan werd ak zikar, na ko gannaaw weeru koor bàyyee ci yow. Na nga doon góorgóorlu di joxe waxtu ci seen heure, na nga ko góorgóorlu noonu gannaaw weeru koor. Julli fajar ni nga góorgóorlu ba boo xaddee doo tëddaat, da nga ko julli ngir yëg ne moo gën àdduna ak li ci biiram. Na nga góorgóorlu noonu gannaaw weeru koor. Naafile yi nga daan def itam même bu jeexee ci weeru koor, taraweex suñu rawaati bi ngi continuer des, na nga ci góorgóorlu. Bu ko defee kon Yàlla na Yàlla dimbal ñu, Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix, Yàlla na Yàlla feesal suñuy xol ak suñuy jëf boole xeeti topp Yàlla. Ñu góorgóorlu it gannaaw weeru koor woor 6 fan, nga xam ne ko war yaa ngi mel ni ko war jamono yëpp. Naka noonu itam koor altine ak alxames gannaaw weeru koor, wala ayyaamul biit 3 fan, muy 13 fan, 14, 15 ci weeru nekk. Am di koor bu am solo, feddali ko lool gannaaw weeru koor. Kon daal weeru koor dafay ñëwoon doon école bu ñuy war a former, daal dañuy defal stage ci muñ ak topp Yàlla ak mën a matale xeeti mbaax mbaax yi. Yàlla Yàlla defal ñu dégg ak topp, defal ñu tawfiq, mu dellu su fekk nu fi. Ñu ngi taxawlu foofu di jéggalu Yàlla ñëpp. Hada wa billahi tawfiq, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.